الله أكبر، الله أكبر.
Ngir ràññeeku mi ngi ci fees dell ak waaraate, waaye fees dell ak lu laaj xalam, nit ki xalaat di dawal xelam. Xissa boobu mi ngi aju ci nit ku tedd, yonent ci yonent Yàlla yi, ak lim jàmmaar lool ci dundam ci ay xew-xew ak i nattu ak i coono. Loolu lépp dikk ci saar woo xam ni Yàlla mi ngi ko tuddee yonent Yàlla boobu. Mbokk yi, qissa boobu mooy qissa Yuusuf alayhi salaam, nga xam ne dañ ko woowee Alkarim ibn Alkarim ibn Alkarim ibn Alkarim. Moom dafa tedd, doon doomu ku tedd muy Yaqub, kooko doon doomu ku tedd muy Isxaaq, kooko doon doomu ku tedd muy Ibrahim, alayhim afdalu salaati wassalaam. Yàlla ngi tàmbale saar wi ci wax yonent bi ne ko dañ la nettali li gën a yéeme ci nettali yi. Bima awxayna ilayka hada alquran wa in kunta min qablihi la min algaafilin. Xëy na sax lu njëkk lii xamoo woon qissa bi ca nam xóote ak détail yam àndal. Ba Yàlla demee bay jeexal, mu ni nekk na ci xeeti nettali yi ak waaraate ñeel borom xel yi, ndax moom du nettali wuñ sos, waaye day dëggal lii ñëw, di leeral lépp, doon njub ak yërmande ñeel ñi gëm. Moo tax qissa Yuusufa di ko fàttali dana jëriñ ku gëm Yàlla. Yàlla sax borom nee na xeeti qissa yii, muy qissa Yuusufa ak yu ni mel, ak waar la ñeel borom xel yi, nettali la bu kenn sosul, waaye day leeral lépp, doon njub ak yërmande ñeel ñi nga xam dañoo gëm. Kon mbokk yi, dinañ taxaw ci ay taxawaay, taxaw seetlu ci biir qissa bi, lan lañ ci mën a jàngee en tant que ay jullit. Yàlla saa borom mi ngi tàmbalee nettali bi ci gént, gént goo xam ni Yuusufa moo ko gént, nettali ko baayam. Id qaala Yuusufu li abiihi ya abati inni raaytu ahada ashara kawkaban walshamsa walqamara raaytuhum li saajidin. Mu ne yow sama baay, man damaa gént 11 biddéew ak jant bi ak weer wi, ma gis leen ñu may sujootal. Baayam comme yonent Yàlla la, xam na ca saa si la gént ga tekki. Mu xam ni li muy annoncé mooy mbirum Yuusufa mbir mu rëy lay doon. Mu ne ko yow sama doom, laa taqsus ruyaaka ala ixwatik, bul nettali sa gént gi sa mbokk yi, ndax boo ko defee feebaru iñaan mën naa jeqeeku ci ñoom, ñu fexeel la ay fexe, ndax seytaane noonub nit la. Mooy nit ki ñaare mën naa am lu ne ci moom, ku ko jeqewul du jeqeku, waaye ku ko jeqi nag mu jeqeku, loola jeexital ci moom bu defaruwut ay wax mbaa ay jëf. Waaye loolu moom Yaqub bégloo na ko ba mënatul a nëbb cofeel gi mu am ci doomam Yusuf ak kam bokkal ndey ak baay muy rakkam, bëgg gu jéggi dayo goo xam ne dem na ba feeñ ci bëti ay mbokkam, ci ni waajuram di jëflanteeg moom, ne ñoom amuñu xejj googu.
Ba loolu amee nag, ci lañu wax ni la Yuusuf wa axuuhu ahabu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin uqtulu Yusufa aw itraxuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min baadihi qawman salihin. Ñu ne ñun daal liñ seetlu mooy suñu papa Yuusuf ak rakkam ji ñoo ko gënal ñun mbooloo mi. Ñun mbooloo mi mat 10 nit ci góor ak i waxambaane, Yuusuf ak rakkam ñoo gënal suñu bàyyi ñun ñii. Kon luy pexe? Ñu réunion, ñu ni kon dañ leen rey, dañu rey Yuusufa wala ñu sànni ko ci àll bu sori, bu ko defee suñu bàyyi dootu ko gis, yam ci ñun ñi muy gis. Nga xam ne iñaan yàgg naa jëfloo nit pexe yoo xam ne yu doy doy waar. Waaye bàkkaar boo gisee mu doy waar mooy boo tàmbalee benn day xëcc yeneen. Ni mbaax di xëccee ay mbaax, noonu la bàkkaar di xëccee ay bàkkaar. Ñoom bàkkaaru iñaan moo leen dal. Mbokk yi, iñaan bàkkaar la. Iñaan mooy xool lu Yàlla defal nit nga ni lii warta am. Iñaan dana dem ba yeggale nit ci kufur, mu weddi Yàlla, ndax weddi ni Yàlla mooy séddale te Yàlla dafa maandu, Yàlla lu mu def noonu la. Yàlla wax ni yéen ñii iñaan, yéen a ngi sànq seen waxtu. Wala tatamannaw maa faddala Allahu bihi baadakum ala baad, lirrijaali nasibu mimma iktasabu wa linnisaai nasibu mimma iktasabna wasalu Allaha min fadlihi. Iñaan tànnal sa bopp la. Li Yàllay joxe moo koy joxe, góor ñi muy jox moo leen di jox, jigéen ñi muy jox moo leen di jox. Yow boo bëggee ci Yàlla dara, ñaan ko Yàlla. Wasalullaha min fadlihi. Li Yàlla joxe, Yonent bi alayhi salaam nee na bu joxoon ñépp ku nekk la nga bëgg nga di ko lim ba mu jeex, Yàlla jox la lépp ba nga ni Yàlla doy na. Mu ni loolu lépp boo ko boolee mi ngi mel ni nga jël puso samp ko ci géej, lay taq ca puso ba ak lay des sa ndox ma. Kon ndax ku xam Yàlla dana iñaan si? Ku xam Yàlla du iñaan. Waaye ñoom feebaru iñaan moo leen yóbbee ñu toggoo ay feebar yeneen, yóbbee na leen ñu dëngee seen waajur, ndax naqaral sa waajur mënta weesu fekk kam gën a sopp ci xolam, ci njabootam, nga tumuraankel ko, xañ ko ko baa nga faat ko. Dënge gu metti la. Dana ñëw ci kanam ci yu mel noonu nuñ koy wattoo. Dog nañ mbokk, ndax ñoo Yusuf ñoo bokk bàyyi. Iñaan tax ñu dog mbokk ga. Fexeel nañ jullit, ndax Yaaqub ak njabootam ay jullit lañu. Wax nañ lu amut, ndax dem nañ ci àll ba sànni ko ba noppi, rey fa gàtt, taqal mbubbu Yusufa, ñëw ne seen baay till moo ko lekk. Waaw, seen baay xam ne loolu amut, ndax bu till lekkee nit, yére yi ñuy génne ci moom, moom dana xotteeku, waaye yére ya xotteekuwut, dara xewut, ñu sotti ci deret, ñëw ne ko bàyyi mi ngi nii kat dafa till la ko lekk. Moo tax mu ni fa sabrun jamil, muñ ko rafet rek, ndax lu ma ci teg rek coow lay indi. Comme yéen a àndoon ak moom, yéen ay mbooloo mi, def ngeen li ngeen def, lu ma ci teg coow lay indi. Fa sabrun jamil. Yuusufa ñu sànni ko ci teen bi, ñoom ay mbokkam. Yàlla nattu ko ay nit di romb, mooy xaafila di njëgg di romb, soxla naan, di dem ci teen bay wëgg, bañ sànnee baag ba Yuusufa la ngaamu ci. Ñooñu génne ko, gis muy xale bu rafet, ñu nëbbatu dem jaay ko balaa ñeneen yónni xam ni dañoo for dara. Ñoom jàpp nañ ni dañoo for ab jaam. Bañ ko jaayee, ñu di ko jaayante ba mu yegg kër buur, ñu jaay ko buur. Yuusufa nekk ci kër buur booba di fa dund dundin bu rafet. Buur ba wax ni akrimi maswaahu, nañ ko teral ndax mën nañoo jëriñ wala ñu jàppee ko doom.
Ba Yuusufa demee ba nekk mag nag, gannaaw nattu ba mu amoon ci goneem, Yàlla génne ko ci nattu boobu, mu dund ba doon mag, beneen nattu nag feeñ ci kawam. Nattu boobu lu ko waral? Xéewal gu Yàlla def ci moom mooy taar. Yuusufa ku taaru la woon. Taaroom tax na soxna kilifa ga ko yoroon xelam dem ci moom. Yàlla ñu koy nettali, mu ni wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa gallaqat al abwaaba wa qaalat hayta lak qaala macaada allah innahu rabbi axsana maswaay innahu laa yuflixu alzalimuun. Mu ni kam nekkoon ci këram di soxna sa, dem ba xelam nekk ci moom. Yuusufa di waxambaane, amu fi mbokk ndax dëkku fi, di yëg li góor di yëg bu tollee ci atam. Jigéen jooja doon jigéen ju am doole, doon jabari kilifa, sàkku ko ci boppam, tëj bunt yi ne ko pare naa pour yow, hayta lak. Lan la ci Yuusufa teg? Mu ni maada allah, ay waay maa ngi muslu Yàlla ci li may woo, man góor laa, sa borom kër, innahu rabbi ahsana maswaay, teral na ma teraanga ju rëy, te Yàlla du faral kuy tooñ. Ma ñëw ba ci këram gannaaw teraanga jooju di fi def naka su dul noonu, loolu xalaatuma ko. Waaye jigéen ja bàyyiwut. Wa laqad hammat bihi, mu daal di yittewoo Yuusufa lool. Yàlla mu ni wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi. Yuusufa góor gi mu doon, waxambaane ji mu doon, bu ko Yàlla warul woon ci ay kéemtaan lu tax mu dellu ragal Yàlla suñu borom, kon xelam dana dem ci ndaw sax. Wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi. Waaye Yàlla mu ni noonu ñu def lañ def ngir wàññil ko ñaawteef ak mbon, ndax njaaloo ñaari góor ak jigéen, góor ak jigéen séq sëy ci lu dul anamu sharia, loola Yàlla suu la ko tuddee ak fahsha, dafa bon, dafa ñaaw. Nga xam ne jamono jii dem nañ ba nit ñu bari woyafal ko, mel ni du dara. Dégg ngeen sax nit ku xamul dara di wax ne jigéen mën naa toll foo xam ne day def nangam, jaay boppam. Nga xam ne ñi ngi jàngal nit ñàkk jom, te kooku ñeen ak ustaas la. Moo tax ñooñu seen mbir danañ ci ñëw ci kanam. Réew mi mi ngi bëgg a tas ci ñooñu nga xam ne jànguñu, xamuñu, ragaluñ Yàlla. Waaye comme terrain dina ji dafa vide, kenn contrôlé wu ko, kenn nekk ko fi di jàjj kenn, lu neex waay def, lu neex waay wax, ku ëpp fit rek gën a ñàkk kersa, lu la neex def, ku la wax nga ni ko xamoo dara, lu la neexi. Boo dëgëree fi sax lu ñu la wax nga ni masala bi xilaaf la, xilaaf ci ngay jàpp rek yow, te dara mënoo ko jàng, amoo xam-xam ci dara, lu ab saay-saay nga rek boo xam ne bi nga xoolee teere dina ji widd, kenn occupé wu ko, nga bàyyi ngoyaan ya ak taxawaalu ya, dem lijjanti sa ñetti aaya ak sa ñaari addis, ñëw ci mbooloo bi jaxase nit. Loolu ci musiba yi dal Sénégal la bokk fi mu nekk. Ba loola amee, Yuusufa daw, ndaw sa topp ko, ñu njëkkante bunt ba. Ba njëkkante bunt ba, ndaw say xëcc mbubbam, mbubb ma xotteeku ci ginnaaw. Yuusufa ibbi bunt bi, yem ci kilifa kër gi. Allahu akbar. Wa alfa yaa sayyidaha ladal baab, ma nga fekk sangam muy borom këram ca bunt ba. Waaye mu def pexey jigéen, mu ni waaw yow kilifa gi, nooy def ci góor gu ne sa kër di sàkku sa soxna? Ah, qaalat hiya raawadatni an nafsi de. Yuusufa ne ah, moo ma doon sàkku de, man may daw. Waaye tuumaal na ko, mooy tuuma alalu gor la, tuumaal na ko. Nooy def ci gone góor goo bàyyi sa kër muy sàkku sa soxna? Yuusufa ne déedéet, demewul noonu de, moo ma doon sàkku, may daw. Na ca noonu rek nit ku maandu te bokk ca waa kër ga, di mbokkum soxna si, wax ni attention, lu mel nii bu amee kenn fekkewul, liñ mën a jàpp rek mooy ay tegtal. Lan mooy tegtal yi?
Góor ak jigéen bu ñuy béjoo, bu mbubb ko góor gi xottee ko ci kanam, ñu gàjje ko ci kanam, moom moo doon sàkkuwaate. Ndax ku ñuy sàkku te bëgg ko da nga bañ. Jigéen lim gën a fonk muy boppam, ku ci bëgg a yegg ci lu noonu dana bañ xeex ak yow. Mu ne kon bu moom bi xottee ko ci kanam, ay gaañ-gaañ feeñ ca, kon moom Yuusufa mii moo tooñ. Li ndaw si wax dëgg la. Waaye nag kuy daw ñu lay dàqi, bu sa mbubb xottee ko ci ginnaaw, bu mbubb xottee ko ci ginnaaw ko da doon daw ñu koy dàqi. Ba ñu xoolee mbubb ma, mbubb ma xottee ko gannaaw, ñu xam ni kon ndaw si kat moo waxut noonu. Waaye jabaru kilifa la, déggal jëkkër. Mu ne Yuusufa arid ala hada, Yuusufa bàyyil li yow jigéen ñi, istaghfir li dambiki, jégalu say bakkaar, innaki kunti minal xaati'iin, yaa tooñ. Waaye li indi loolu nag mooy li ñu tuddee raison d'état, mooy ñaare këru buur bu fa dara xewee dañ koy nës nësal, ndax bu siiwee mën naa yàq lu bari. Loolu moo indi buur bi nës nësal. Waaye mbir mi nag commencé siiw, ndax ña ko fekke woon danañ ko nettali, ñépp di ko waxtaane, ba mu yàgg ci pencum jigéen ña. Ba mu ca yeggee mu dégg ko moom jabaru buur, mu woo jigéen ñépp ne leen kaay leen, ma invité leen, jox ku nekk paaka muy xolli pom. Mu nu Yuusufa buñ toogee nga génn seen biir. Ba Yuusufa génnee fa lamma ra'aynahu akbarnahu, ñu yéemu ci moom, yéemu ba fàtte seen bopp di dagg seen loxo. Wa qata'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillah ma hada basharan, lii du nit, in hada illa malakun karim, ki yonent Yàlla la, kii malaaka la mu tedd. Mu daal di nag soog a nag wuññi keer saam seen kanam, ne lii na ngeen may yeddee, fa dalikunna alladi lumtunnani fii, man maa ko sakku. Kon léeg-léeg ci kaw a kaw information bi dana fa leer nañ, ca kaw a kaw, ca jigéen ña kawe ña, wax na leen li xew, man maa ko sàkku. Ni ku nekkoon ci yéen ci moom noonu ngay def. Muy jafe-jafe lu fastaasaba, muy jafe-jafe lu. Waaye wala in lam yafal ma amuruhu, bu deful li ma ko sant, la yusjananna, dañ ko tëj, wala yakuna mina saaxirin, dana bokk ci ñu tuuti ñi. Xoolal fi beew mën a yegg ci nit. Maa ko sàkk bu bañ, bu nanguwul danaa ko tëjlu, dana tuuti ci kanamu nit ñi. Waaye mbokk yi jullit ak ku yàllay sàmm mu Yusuf alayhi salaam, xamal na Yàlla sama borom mi muy ñaan ne ko Yàlla as-sijnu, dugg kaso, ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, moo ma gënal liñ may woo. Waa mbokk yi, xoolal kii ndaw lu toll ni moom. Tey ndaw ñiy wër lu bon di ko wuti, di def ay xaalis yu bari ngir jot ci lu bon, di layee seen ndaw, di taxawaalu ba sax ay mag dugg ci. Kii ndaw lu toll ni moom nee na Yàlla dugg kaso moo ma gënal wéet ak jigéen ci néeg. Allahu akbar. Waaye nag dañoo bari pexe de. Illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna. Soo ma wujjalul seen pexe, Yàlla mën naa jum tàbbi ci de. Dimbali ma rek nga musal ma ci ñoom. Fa sarafa anhu kaydahunna, Yàlla musal ko seeni pexe, ndax moom Yàlla huwa samiul alim. Mbokk yi, xissa bi day continuer ba Yuusufa dugg kaso, ba génn kaso, ba ñëw ci buur bi di ko xelal, ndax Yàlla lim ko mayoon ci wàllu gént, ba mu ñu dénk ko kilifteef, ndombo tànk yu mag ci réew ma, ba muy doxal, ba njabootam gam bàyyi woon ca dëkk ba, ñooña bekkoor ba sonn ñëw ci moom, mu di leen dimbali te xamuñu ko. Dem ba Yàlla indil ko yaayam ak baayam ak mbokkam yépp, ñu sukk ci kanamam sujjóot. Loola firi la mu géntoon bu njëkk, te baayam noonu ko bu ko nettali. Mbokk yi, xissa bi yi ci nekk ci njàngale yu bari la. Buñ taxawaatee ñaareelu taxawaay dinañ ci ñëw benn benn. Ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir ak aafiya. Aqulu ma tasmaun wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Mbokk yi, li ne ci xissa bi ci ay njàngale lu bari la. Bi ci jiitu te gën cee leer mooy àdduna daal yemul fenn. Nit ki da ngay tuxoo ci ay xaal dem ci yeneen. Nit dana jóge ci nattu dem ci xéewal, jóge ci suufe dem ci kawe, jóge ci tiit dem ci dal, jóge ci ñàkk dem ci am. Àdduna noonu la ko Yàlla bindee. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ku jàng xissa Yusufa da nga ci gis lu mel noonu. Àdduna bi wëlbatiku. Kon bul nekk ci benn xaal ba tax nga découragé ci Yàlla. Bul nekk ci benn xaal ba tax nga beew. Nit nekkoon na ci xaal bu gën a metti sa bos, Yàlla génne ko ci, yóbbu ko ci xaal yu kawe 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 yoo xam ne yaakaaru ko woon. Nit nekkoon na ci xaal bu metti, waajuram ñu bind ko muy liggéeyal moroomam ci këram, di ko gardeel këram. Yàlla di ko ommat, mu dem ba ne yilif réew ma yépp, ne réew mi may seen président tey. Yàlla dafay def loolu, day jëlee nit ci xaal mu dem ci beneen xaal. Nit amoon na ba beew, jàpp ni ñàkkul dara, ba tàmbalee ségéré, dem ba amatul dara, di làqatu nit ñi. Loolu Yàlla da koy def. Kon boo ñàkkee bul ñàkki, boo ñàkkee bul xaddi, amal courage, xamal ni Yàlla dalay nattu rek, waaye Yàlla dalaa bëgg. Yonent bi xool na jigéen mu téye doomam gannaaw xare bu metti, mi ngi téye doom ji rek ne luy dal na ko dal, bu mu dal doom ji. Mu ni yaakaar ngeen ni jigéen ñi dana jël doom di ko sànni ci sawara? Saxaaba yi ne ko déedéet, xalaatuñ ko. Mu ni leen Yàlla bëggee moo raw ni jigéen ji bëggee doomam. Bu ko Yàlla dafa bëgg ay jaamam. Moo tax ku yërëm jaami Yàlla yërëm la, ku soxor ci jaami Yàlla yi Yàlla mbugal la, ndax Yàlla dafa bëgg jaam yi. Kon boo nekkee jafe-jafe bul xàddi, amal pasteef, del ñaan Yàlla, del góorgóorlu, te xam ne lii ibbi nit Yàlla moo xam nu mu doon. Nit ibbeeku na ci lu nekk, waaw, ci lu ñuy xeeb lu ne rek Yàlla ibbi na ci nit. Booy déglu nettali ñi Yàlla may dara, léeg-léeg nit nettali la nga yéemu sax ci li muy wax lu mu doon, ndax lii nit mën na cee am dara. Yàlla jaaree ko foofu ibbi ko. Yow mi Yàlla mayit bul beew, xamal ni nit ëppale woon na la, waaye ba mu beewee Yàlla sama borom toroxal. Yàlla def lu baax ci li nga am, Yàlla di la ko dolli, ndax loolu buntu sant la. La in shakartum la azidannakum. Bokk na ci nit ki day wattu fitnay làmmiñ ak bët. Gis nga Yaaqub la mu waxoon Yuusuf, bul nettali nettali bii, bu ko nettali sa mbokk yi balaa ñu laa iñaane. Loola day tax nit wattu làmmiñ ak bët. Li xew jamono jii nga xam ne nit ñi boo bëggee xam ne ñuy dund, dugal ci Facebook mbaa nga dugg ci statut mbaa Instagram mbaa nangam, nit ki dundam yépp da ciy nekk, buy lekk ak buy naan ak bu soloog bu simmeekoog ay doomam ak lépp dugal leen. Loola baaxul. Nit da ngay wattu bët ak làmmiñ. Yonent bi nee na bu dara doon jiitu dogal, bët lay doon. Mu ni bët dugal na nit bàmmeel, dugal na gëlëm ci cin. Topp rek moo mel nii, moo mel nii, mu ànd ak ndogalu Yàlla mu faatu. Topp rek moo toll nii, moo toll nii, gëlëm gu rëy gi mu ànd ak ndogalu Yàlla rek ñu def ko ndawal. Nit day wattu. Li xew jamono ji kenn xamul lu mu doon. Bokk na ci ne xewal yu bari yu nit di am, balaa mu ko am dana jaar ci ay nattu. Nattu mooy kerkeraanu lawliya ci wàllu mbaax, waaye nattu ci mbiri àdduna it, nit la muy am mu di ko jëriñ, balaa mu ko am mën na ca sonn. Léeg-léeg nit am dara te du ko jëriñoo ndax xamul coono bii tax nit mën a am lu mel ni mën koo jëriñoo. Kon moo xam xam-xam lu mën a doon. Wa kadalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili al ahadith wa yutimmu nicmatahu alayk. Balaa xewal gee mat ci yow di nga am ay jaar-jaar. Jaar-jaar yi nag léeg-léeg mu metti. Bokk na ci na boroom kër yi ak kilifa yi jéem seen kéemtalaay kàttan Maandu ci njaboot gi, ndax bañ a jéqi yëg-yëgub iñaan ci lenn ci njaboot gi. Loolu nag boroom kër yi nañ ko bàyyi xel. Boo yoree ay soxna, boo yoree ay doom, na nga fexe bul def ci sa defin mbaa sa waxin luy jéqi iñaanuk ñenn jëm ci ñeneen. Na nga fexe maandu sa kemtalaay kattan. Ittaqullaha wa'dilu bayna awlaadikum la yonent bi wax. Ragal leen Yàlla te maandu ci seen njaboot, seen diggante yi doom. Bokk na ci nit ki di wattu, bu dee góor la, muy wattu di wéet ak jigéen, ndax lu ne mën na cee am, fitna mën na cee am, tuuma mën na cee am, te ñaari benn baaxu ci. Fitna nga tàbbi ci moom ci buntum njaaloo, wala boog ñu tuumaal la ci te doo am foo ko weddee, ndax wolof nee na fa yow a yegg du man yeggu fa, fa yow a yegg du man yeggu fa. Kon nag wattul di wéet. Wéet nag mooy wéet bërëb boo xam ne doo nga fa nekk, seen xel dal ci keneen ku ñëw fekk leen foofu, moo xam luñ tëj la wala lu ñu sécuriser, nga xam ne daal wóor na leen fii ngeen nekk moom seen xel dal na ci kenn fekk leen fi. Loola góor da koy woytu. Saa yu amee rek fitna mën naa am. Bu Yàlla nattoo nit mu nekk ci bërëb boo xam ni fitna ma ngi ko fay fekk si, ndax moom ba mu fiy nekk kenn nekku fi woon, waaye jékki-jékki na rek dara ñëw te mu mën a indi ak sikk, na dal di daw gaaw, na Yusufa dayoon, na daw. Waaw, ndax daw ba rëcc kat ci ngóor la bokk, rawatina nag loo xam ni bàkkaar la, nga daw ba rëcc ci. Bokk na ci ñu xam ni ci àtte da cee bokk ñuy bàyyi xel li ñuy tuddee ay tegtal, al qaraa'in, al axdu bil qaraa'in jaiz. Mooy dara xew fekke woo ko, ndax juge bi àtte fekkewul, juge bi àtte fekkewul, yow miy déglu fekkewoo, ki ci nettali fekkewul. Li am mooy léeg-léeg mbir xew moo xam ne ñaar ñu ko fekkee rek ñoo xam lam doon, waaye nag al axdu bil qaraa'in jaiz, léeg-léeg tegtal yi dana waree ni dëgg fii la féete mbaa fii la féete. Bul wax ne gars yi yéen ñëpp noppi leen, xamul leen li xew. Déedéet, kenn xamul li xew, ba ci juge bi sax xamu ko, Yàlla rek moo ko xam ak ñaar ñu ko seq. Waaye nag al axdu bil qaraa'in jaiz, léeg-léeg mu am ay tegtal yu wane ni diw mii ma wax dëgg wala diw mii waxul dëgg. Ndaw si nee na Yuusufa da ko doon sàkku, ñu ni xool leen bu Yuusufa, bu xoddee ko ci kanam moom la, bu xoddee ko ci ginnaaw ndaw si la. Nga ni diw dama doon sàkku, waaye dem na ba tëdd këram bay nelaw ba yandoor ba ñetti fan, ma dem ne waa àdduna diw ko dama doon sàkku. Ñu xool gisul, gisuñ dara ci man, dara daluma. Gannaaw loola sax foo naa fi tuuti, waxtaan naa fi, génn naa fi, dem naa fi, dikk naa fi, ñii fecc nañ fi. Ah, loola bu amee borom xel yi xam nañ ni lii amut, borom xel yi xam nañ ni lii amut. Léeg-léeg nag yàq dara gor lay doon, te bàkkaar bi gën a rëy bokk na ci yonent bi tuddee al muhlikaat, tuddee ko al mubiqaat, mooy yàq deru gor. Boo koy Sénégal at mi moom damaa xamul fu ñuy jaar, waaye li fi siiw ci waxu yàq deru gor, loola dafa ñaaw ci réewum jullit. Day wane ni suñu lislaam ji coow rek la. War nañoo delluwaat ci yarub diine, mooy tax ñu xam ni ñuy jaamoo Yàlla dëgg-dëgg. Gor kenn du yàq deram, rawatina ci ay caaxaan. Nit boo bëgg a jàmmaarloog moom, lijjanti ko, waaye lijjanti gi nag bu mu yegg ci der, ndax der dafa suufee ci lu ñu lijjantee sa diggante ak nit. Te am na fu mu yegg Yàlla day intervenir, parce que am na luy xew loo xam Yàlla rek moo ko xam. Comme yow dangaa fas yéene tuumaal nit, yàq deram, yonent bi asalaam ne ku topp awra yi nit ñi, Yàlla topp sa awra. Ku Yàlla topp sa awra, danga la toroxal ba sa biir kër. Moo tax coowkat yu bari yooyu koo ci gis rek foo mu mujj mooy torox tànge ba ci biir këram. Ñu naan moom ndakate li muy wax lépp ndakate moom ñu la mel. Nañ ko moytu, nañ moytu tuumaal ay gor, nañ téye suñu làmmiñ ci wax ju ñaaw ji ay nit di yëkkati ko jëme ci ay gor. Bokk na ci liñ ci jàngee mooy nit ki buy woote ci lislaam, di woote ci Yàlla, na ko def ngir Yàlla. Yusufa bi mu nekkee ci kaso bi, am na ku ko fa laajoon laaj ci wàllu géntam, mu firil ko ko.
Bi koo koy génn, mu ni ko boo demee fàttali ma buur bi, ne ko man maa ngi bëgg a yàgg ci kaso bi. Kooko dem fàtte loola. Yusufa toog ci kaso bi 7 at. Bi kooko dikkaate di ko laajaat, neew ko bi ma la jàngalee danga maa fàtte woon, kon tey du ma la jàngal. Da koo jàngal, tontu ko, xam ne loolu Yàlla ko dogal. Yow muy jàngale lislaam, bu ci ut àdduna, bu ci ut àdduna. Li ngeen dégg tey ay façon yu waaraatekat ak façon yu ustaas yoo xam ni fu ñu toll, mbub mi ma diw jëndal, dàll yi ma jëndal, mbaxane mi ma jëndal, xaalis bi ma yónnee, loola dëppoo ak lislaam. Loola bàkkaar bu rëy rëy la. Yonent bi nee na: man taallama ilman mimma yubtaga bihi wajhu llahi laa yataallamuhu illa li yusiba bihi aradan min addunya lan yusib raihata aljanna. Wax ju garaaw a ngi noonu. Mu ne képp ku jàng xam-xam boo xam ni bi ko nit di jàng ragal Yàlla moo war a tax, sàkku ngërëmal Yàlla moo war a tax, waaye jàng ko lu dul am ci àdduna, tabax ci ay kër, jënd ci oto, sol ci garam mbubb, mu ni bu dee loolu rek tax mu di ko jàng, lan yusib raihatal janna, xetu aljanna du ko xeeñ. Moo tax il faut faire attention. Kuy jàngale l'islam na nga ko def ngir Yàlla. Ku bëgg teraanga la Yàlla yor ci teraanga doy na sëkk. Te nga dem ñaq yi, nga dem liggéey yi, fexe am dara ci sa ñaq, nga jaamoo ko Yàlla ni yoon ci Yàlla Daawuda doon def. Te bu mu la tee wax ak nit ñi, ndax booy wax ak nit ñi di leen laaj, bu yàggee leen neex ngay wax. Bu dee da ngay wax ak nit ñi ngir ñu jox la, booy dem ci jàng ya da ngay lijjanti ñay toog nu ñuy mel. Ah, jigéen ñi kat waruma wax ci affaire yi muuraay, waruma wax ci affaire yi xeesal kat, tax mu ci waxee ëllëg jàng yi dootul neex. Nga ñëw rek nekk ci Xadija toog, Nafisa toog, Maysara toog, nangam. Bu ko defee bu xumbee rek nit ñi jóg di jaabante, xaalis bi dàqe. Loola ngay def, xam nga ni Yàlla taxut. Nit day ragal Yàlla. Booy jàngale diine nga jàngale ko ngir Yàlla. Boo ko defee Yàlla sa borom fay la. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum yarhamukum.
Allah.